Ci liñ ma wax ci suuf, saisir nañu ministre de la justice bi. Demain, suba mardi.
Naby Vision.
Waaw, assemblée.
Assemblée nationale bi dañoo convoqué bureau ba. Suba moom ci lañu saraxe Farba Ngom.
Waaw.
Ci lañu lever immunité bi. Xam nga loolu tamit en urgence. Xam nga loolu tamit leeroon na. Ndaxte moo tax waaw, xam nga loolu waxoon nañu fii tamit jibi ne dëgg la, seen immunité parlement, seen député yi ñu dugg amul sens, ndax boo duggee en un laps de temps 5 minutes ñu lever ko.
Waaw.
Sarax moo tax waxuma fii ne balaa lundi Farba ñu jagat jagatee ko.
député.
Day xool vendredi lañ koy woo. Day xool xoolal 133.
133. Jeex na.
Xoolal, vendredi lañuy woo Farba, téye ko garde à vue, jaabanteloo ko, mu fanaan ci commissariat ba. Ñu def ko tentative de toroxal et de humiliation.
Toroxal ko, waaw.
Toroxalaale ko ba mu ne tott. Bàyyi ko fa lundi, mardi ñu defeere ko. Voilà, au suivant.
Après dem ca mairie ba def fa délégation spéciale.
Dafa dem délégation bi récupéré ko.
Préparé ko DG boobu di wut base Fouta.
Merci.
Waaw, non, mais xam nga.
C'est tellement cousu de fil blanc.
Mu leer, c'est cousu de fil blanc.
Waaw, ñëpp xam nañ ko.
Farba
Ils sont tellement prévisibles.
Waaw, amul, waaw, amul benn suspense quoi.
Farba bi.
Non suspense.
On soit très clair, Barth. Moom Ousmane la mu wax ba mu paree fële keroog la déclaration de Rufisque. Bosu Barth mu ngi avancé ni.
Oui.
Mu ngi Mu ngi avancé te bientôt ñu ngi jëm Cour suprême.
avancé bu baax.
Mu ngi avancé, mu ngi déroulé. Ñu ñëw na ba le temps sax ñu koy tardel, récupéré na JOJ.
Kese récupéré lépp.
ak Farba moom moo dem ba dëkk Farba. Moo dem ba dëkk Farba.
Farba Ngom, amal sa fulla ak sa fayda. Bu la kenn saraxe, dan lay saraxe. Koo mën a yoole yoole ko. Barki Alxuraan, koo mën a yoole yoole ko. Ñi ma sa taq, ñi ma sa sàcc ñëpp boole waale leen. Boo leen demandoo kaso ngeen demandoo kaso, boo leen di fayandoo ngeen fayandoo, génn dem doxi seeni soxla.
Naby Vision.
Loolu moo gën. Wala si mbun la saraxe. Koo mën a boole rek boole ko, koo mën a yoole yoole ko. Ah, commençant ci Thierno Alassane Sall mi nga xam ne nii bu ne milim lacc rek mu ne day porte plainte, loo xam ne nii yoo gatam du ci nekk moo ne day porte plainte. Booleel ñëpp. Koo mas a seqal teraanga ci wàllu Macky Sall, boo teraanga joo xam ne moom moo leen ko, sénégalais yee ko moom, ñu jël ko jox leen ko, boole ko, ñu jàpp, ñu jàppale leen. Buñ leen di tëj ñu tëjaale leen yéen ñaar, buñ leen di boo leen di fay ngeen bokk alal ji ngeen yor ngeen fayandoo ko benn yoon, ngeen perte yéen ñaar ñëpp. Loolu moo gën bu la kenn saraxe.
Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, seen frère Xës bu Sonko di wax ni di sant Yàlla bu baax rek suñu njiit yu ñu Yàlla jox, nga xam ne jub rek moo am solo. Li tax ma wax loolu mooy régime bi fi jaaroon, yàq gi ñu yàqal, yàq gi ñu yàqal, golo sax yàq ko ci àll, kaña sax yàq ko ci biir kër. Tey wax dëgg Yàlla, man ñi ñu jiite, bu amoon lenn lenn rek li ma leen reproché mooy li ñu yéex a jàpp Macky Sall ak ay ñoñam. Lu tax 10 mois dafa bari, sàcc tekkatu pexe nga may ko ko mu am temps jël xaalis yëpp gas suul, yónnee ay booyam ci àdduna bi ñu dem fépp ci banque yi dem jënd xaalis bi. Bu fekkonte ni régime bi fi nekk dañ leen di baaxee jub, kon xel sax mën naa ñaaw ne ñii ñoom ñoo leen di may bunt bu ñu rëccee. Mais nag dañ ko def ak bonne foi, bëgg a indi rek justice ak leeral, mais jaru ko woon. Parce que Macky Sall ak ay ñoñom motuñu 200 personnes, 300 personnes. Ñaata sénégalais la jàppoon tëj yu deful dara? Kon jaadu woon na ñii ba régime bi wàccee ñu jàpp ñoom ñëpp tëj ci kaso bi, doogul lijjanti lijjanti bu gaaw. Loolu daan nañu doon nañu permettre suñu alal ñu récupérer ci lu bari.
Naby Vision.
Mais tey même buñ ciy récupérer dañ ñàkk lu baree bari, ndax may na leen weer yu bari ñu teg ay pexe dem làq alal bi. Ndax tey may na leen ñu jël seen temps xool àdduna bi, xool tool yi ñu ko mën a jent ba nga xamante ni tey da nga leen di tëj ba sonn, du ñu génne dara, bu ñu génnee noos. Te loolu mënoon naa ñàkk. Ñii ñëpp xam nañ ni ay sàcc yu numéro un, ay golo dëgg dëgg, kenn xamul ban tur sax nga leen di qualifié di leen ko tuddee. Loolu rek la Sénégalais yi doon xaar, bu mënoon a gaaw moo gënoon fuuf. Mais ni mu demee nii xaw na yomb trop ci ñoom. Parce que nag mbokk yi, régime bi fi jógee lii bettu leen, ñi ngi ko doon préparé, ndax ñoom xam nañ liñ fi bàyyi ak liñ fi def. Boo gisee jafe-jafe askan bi, boo gisee hôpitaux yi sénégalais yi di souffrir, boo gisee dund gi ñu nekk jàmbaar di ko wàññi, coow li bari, yàq gi yëpp ñoom ñoo ko waral. Kon nag ku ne xam na ni ñoom xamoon na ni lii mi ngi ñëw, kañ la la doon xool. Moo tax ma ne leen temps bi dafa bari.
Sénégalais yi coono gi ñu sonn lépp ñi ñooñ ko teg. Kon nag vraiment, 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 Farba Ngom, amal ngeen ñu àq. Yéen ay yàq der, billahi yéen amal Sénégalais yi àq.
Naby Vision.
Yéen kenn xamul sax benn tur la leen war a qualifié.
Farba Ngom, gars yi géré leen patriotiquement. Farba Ngom, gis naa la nga dem ci télé yi naan kenn convoqué wala nangam. Kan moo la convoqué? Kenn convoqué wu la de. Dañoo wax ne carrément ñu lever sa immunité parlementaire. Bu ñu lever sa immunité parlementaire ba pare nag ci ngeen doo xam ndax convoqué nañ la wala convoqué wuñ la. Yow da ngay jàng manipulation mais mënagoo. Wala da ngaa yaakaar ne gouvernement Macky Sall moo fi mu nekk ba tey, que da ngay toog see nga doon def nga koy def ba tey. Farba, loolu amatu fi de. Fekkee da ngeen a foog na yéen a moom nit ñi. Tey suba maa ngi xëy di déglu Ahmed Aïdara mu ciy wax. Seet kon daal Farba Ngom daal dafa nekkoon koo xam ne daal moom mooy dem di négocier marché public yi, di ci am ay kiyam quoi, di ci am ay commission, ay milliards et des milliards, loo xam ne tegu ko fenn gamu fenn, 125 milliards fu ngeen ko teg. Waaye lépp nag waa ji la set Macky Sall la mooy bàyyi sàcc yi, ndax ñii lu ñu def ci magistère am da koo neex moo tax ñu def ko, ndax dañu ne c'était l'homme le plus informé du Sénégal. Man mënoon nekk l'homme le plus informé du Sénégal ba pare ñu nekk carrément li fi xew ci blanchiment de capitaux wala tey jàpp alalu réew mi rek foncier bi di ko caxat-caxatee nga ne yëgoo ko wala sa yoon nekku ci. Ma gis nag des gens yoo xam ne nag ñooy toog quoi, jël seen temps toog seen panel dañ koy défendre. Man yéen, est-ce que vous jugez de votre faculté mentale? Est-ce que yéen a ngi savoir quoi? Yéen, est-ce que lépp jàmm quoi?
Naby Vision.
Jeex na de, jub jubal jubanti rek. Xaalis Sénégal ku ko jëloon teg ko dugal ko foo ko war a dugal, wala nga nekk fi milliardaire illégalement, kenn xamul foo jëlee say milliards, da ngay delloowaat milliards yi. Man li ma contre rek mooy non, buñ delloo dañ leen di bàyyi fii, amul delloo. Même bu ngeen leen di bàyyi, weer leen leen wax ne diw ak diw la, ay sàcc la, ñoom ñoo jël alal réew mi, parce que alal réew mi, réew mi ñoo ko moom. Kon réew mi am nañu droit xam ñan ñoo sàccoon seen alal. Bien vrai que xam nañ ko, mais bëgguñoo diffamer kenn. Ay sàcc ngeen. Sénégal fu mu toll yéen a ko fa yóbbu. Balaa maa dee seen i xaju balcon yi, seen golo yi génn di leen di taalal live naan dañ leen di défendre. Yéen a ñàkk jom, yéen défendre leen lu dul ay sàcc ak ñoo xam ne dañ leen doon nax di leen use. Ngeen ñëw ba toog instant bi dëgg di commencé fay. Man kay maa ngi doo comprendre lu tax ñu doon bañ Ousmane Sonko toog ci magistère bi. Maa ngi doo comprendre parce que xam ngeen ni bu toogee ci kaw léppay leer. Gouvernement transparence bi mu woote woon moo leen tiitaloon, moo tax ngeen bëggoon koo rey lu ne ngeen dugg ci. Jàpp ko ci tunnel beeg di ko dugal fu ne, yóbbu ko retour de parquet, lu leen neex ngeen def, waaye jeex na de, te fini.
Naby Vision.
Yàlla moo ay ci bunum buur, da ngay fóot weer ba mu wow mu ne ci pay tawaat nga dem nga dem kii weeri ci waat. Yéen barki alxuraanu karim, déglu leen sax wala gis leen sax, non bàkkaar la quoi.